Lii nekk histoire la trahison, maanaam wor. Wolof yi nee nañ ku wor ren bu déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ waaye du yow. Di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bii di Wolof Production. Macha Allah, histoire yu am solo dinañu fa ñëw. Sooda ak Sëriñ. Sooda xale bu jigéen bu rafet la, waaye tamit nekk xale bu yeewu lool, nangoo jàng. Sëriñ di xaritam, di copain wam, di léppam. Ñoom ñaar ñuy ànd, seeni kër sorewul, ñoo bokk benn koñ bu ñu dëkk. Depuis école ñuy ànd di jàngi di wàcc. Ñu bari dañu leen daan tooñ, naan leen da ngeen bëggante, ndax xaritu góor ak jigéen amul. Waaye bi ñuy gën a màgg lañu xam ne loolu ñu leen doon waxal dëgg la, ndax bi ñuy xale dañoo jàppoon ne ay xarit lañ rek, waaye bi ñu màggee dañoo bëggante. Bëggante googu nag di law ba àgg ci seen wayjur. Te nga xam ne mooy Sëriñ moom, bi mu amee 20 at la bàyyi jàng, ndax baayam dafa génn àdduna te moom mooy taawu baayam. Léegi nag am na ay mag yu jigéen, am na mag bu sëy, am na beneen mag boo xam ne jànq la, moo ko mag fuuf ak rakk. Comme moom mooy taaw bu góor, mu obligé li baayam doon liggéey muy wàllu commerce, mu dellu ca loola di ca liggéey. Waaye nag ànd ak loolu yépp, digganteem ak xale bu jigéen bii di Sooda dafay wëy ci mbëggeel ak dëggu ak yaakaar gu mat sëkk. Moom mi Sëriñ di am yaakaar loolu toll ci war a am soxna ngir jël xale bu jigéen bi di Sooda mu nekk soxnaam. Jamono yooyu Sooda moom moo ngi am 17 at, nga xam ne amagul 18 ans, amagul 18 at. Teewul mu nekk ca njàng ma di jàng. Loola nag tax na ki nga xam ne moom mooy Sëriñ daldi toog waxtaan ak moom, xamal ko ne ko man dey waxtu wu nekk sama yaay daf may soññ ngir mu wut soxna goo xam ne dina mën a sëy si, man koo jàppale ci kër gi. Waaye sama yaay xam na ne man yow laa bëgg te ñaan ma Yàlla am beneen soxna bu dul yow. Waaye nag fii mu ne yow da ngay jàng, te boo doon sama sagoo ren bu sa année bi jeexee ma jël la soxna. Noonu nag xale bu jigéen boobu di Sooda daal di koy tontu ne ko li nga wax dëgg la, waaye nag man li ma gënaloon mooy nga bàyyi ba ma jeexal école 2 ba 3 at ba ma am BFEM. Même soo amul bac sax ma am BFEM. Su ma amee BFEM dinaa mën a arrêté, au moins ma mën a am liggéey, comme ça mën a préparer wu ngir nga doon sama borom kër ci diiru 2 at. Noonu nag Sëriñ wax ja naqari woon na ci moom, ndax gis na ne ak seen situation kër, magam yu jigéen yi ak yaayam ñoo ngi koy teg pression ngir mu jël soxna, te moom bëggul kenn ku dul Sooda. Te it seen famille xas nañ ba xamante, te diggante bi rafet na, sëy war na cee mën a am, te bëggul nag xaar ba yàgg xelam di dem ci keneen. Noonu nag Sooda daal di wax ak moom ne ko bu fekkee mbir yi daan naa toll foofu, man dinaa nangu sëy ak yow, doonte ne damay continuer sama njàng. Sëriñ na ko loolu sax moo gën, ma takk la nga nekk sama soxna, nga wéyal sam njàng diirub at jàpp 2 at, bu sa njàng jeexee bu ko defee nga ñëw daal di sëy si. Loolu moom jàpp naa ne mooy li gën, waaye bu ñu toogee di xaar rek, xaar bi mën naa doy waar lool. Noonu ki nga xam ne moom mooy Sooda daal di wax Sëriñ ne ko léegi dangay dem nga waxtaan ak sama papa, peut-être mën naa am dina nangu loolu. Waaye Sëriñ ba mu demee waxtaan ak góor gi, daal dina ko ah man de góor gi dama fi ñëwoon ngir waxtaan ak yow, ndax kat sa doom bii di Sooda umpale woo sama diggante ak moom, yàgg nañ lool. Noonu góor gi ne ko dëgg la. Mu ne ko nag dama amoon yéene daal Ñu fasal ma ko mu nekk sama soxna, ma bàyyi ko mu continuer njàngam ba am njàngam jeex, mu door a sëy si, ngeen door ma ko jébbal. Góor gi ne ko: "Ah, loolu moom dina métti ci yow di." Mu ne ko: "Ah, amul solo. Bëgg gi ma ko bëgg te bëgguma dara dox sama diggante ak moom moo tax ma bëgg koo fas mu nekk sama soxna en attendant leneen di xew, ndax fi mu ne toll naa ci war a wut soxna." Góor gi ne ko: "Jërëjëf, yow de xale bu baax bu am jom nga. Déjà at yi nga am, 20 at rek nga bëgg a fas soxna, bër na say moroom yu ko am te xalaatuñu ko. Kon xale bu am jom nga. Beneen bi mooy ki nga xam ne moom mooy Sooda, sa diggante ak moom diggante bu rafet la, ndax dégg naa ci mbir yu bari, dégg naa ci mbir yu bari, ndax seen ànd bi caaxaan mosu cee bokk. Te loolu Sooda moo toog nettali ko yaayam, yaayam nettali ma ko ne mosu leen toog fenn ba caaxaan. Nee na yow miy jigéen sax, boo bëggee wax waxi caaxaan sax, moom mooy bañ. Kon xale bu gore nga. Tey tolloon na situation yoo xam ne bi sa wayjur gaañoo, nga yor liggéey bi, gérer kër gi, mu métti woon ci yow. Teewul Sooda léeg-léeg day am soxla, man duma am lu ma ko jox, bu ñëwee ci yow nga jox ko ko. Kon yaa ngi doon financé ci moom. Wax dëgg Yàlla, man bu dee as gor laa, dara du dox sama digganteeg ma may la Sooda mu nekk sa soxna. Te incha Allah dinaa ci waxtaan ak ay ñoom yaayam ak ñi nga xam ne ñooy ay bàjjanam ak ay mbokkam. Bu ko defee, su ma ci déggoog ñoom, dinaa la woo, ñu jàpp bis nga yónnee ñu may la soxna." Sëriñ am mbégte lool ci li ko góor gi wax, mu tàggatoo ak moom, wan ko ginnaaw dem. Ki nga xam ne mooy góor gi daal di woo yaayu Sooda, daal ne ko: "Ah, tey de bëgg naa lool soxna si." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah, sëriñ dey xaritu Sooda bi moo fi ñëwoon waxtaan ak man." Mu ne ko: "Ah, lu mu wax, mbaa jàmm?" Mu ne ko: "Moom de dafa bëgg a fas Sooda soxna." Yaay ji ne ko: "Soxna?" Mu ne ko: "Waaw." Mère bi ne ko: "Ah nijaay, loolu teelul." Góor ga daal di koy xool ne ko: "Teel? Sooda ñaata at la am?" Noonu mère bi ne ko: "Sooda day ren jii lay am 18 ans, amagul sax 18 ans, nga bëgg koo maye." Malgré nag sëriñ xale bu baax la, xale bu yaru la, te may man mi bu doon sama sago mooy doon borom këru Sooda, waaye ne ko muñal mu jàng, ndax bu duggee ci sëy rek njàngam day yàqu. Góor gi ne ko: "Hee, loolu yëpp waxtaan naa ci ak sëriñ. Sëriñ ci boppam moo ma xamal ni ma sax dafa bëgg bu takkee Sooda ñu bañ ko koo jébbal, ñu bàyyi noonu mu continuer am njàngam, te loolu xam nga ne ñu ko nangu bariwul." Mère bi nag amatul lu mu wax, daal di ne ko: "Ah, loolu est-ce que Sooda d'accord na ci?" Góor gi ne ko: "Ah, yaakaar naa ba ci Sooda d'accordul woon, sëriñ di ñëw di wax ak man. Waaye yow comme Sooda sa doom la, waxtaan ak moom, li ngeen ci diisoo yéen ñaar, après nga wax ma, ndax moom it moo yor cëgal guyam, li mu bëgg rek moom lañ koy defal, ndax man duma forcer sama doom benn yoon ku mu bëggul." Loolu góor gi daal di ci doxee ak mat gu mat sëkk. Bi mu demee nag, soxna si daal di ñëw ci néeg bi waxtaan ak doomam Sooda, ne ko: "Waaw ndey Sooda." "Ah yaay booy, yow de yaa ngi may bëgg a jaaxal. Yow ñoo demee di wax ak sëriñ ngir mu wax ak sa baay ñu may la ko nga dem sëy ak at yi nga am?" Sooda ne ko: "Ah yaay, yaay, ak at yu ma am, lépp lu jigéen ne ci jigéen lu war a tax mu mën a dem sëy moo ngi ci man. Ba ma tàmbalee gis règle yàgg na. Beneen bi itam, xam naa bu baax ne ku ma may boroom kër dinaa sëy, te sëriñ mi bëgg naa ko te bëgguma mu rëcc ma. Loolu rek moo tax." Yaay ji ne ko: "Man daal, yéen xale yi, lu tax ngeen wow bët, lu tax ngeen ñàkk fayda te bëggoo leen lu baax? Yow Sooda, ni ma sonnee ci yow bi nga juddoo nekk xale bu ndaw, loo ma mën ak loo ma mënul def naa ko ci yow. Nga feebar, maak sa baay ñuy jóg ak a daanu, ngay benn bu jigéen ci man. Li ma am ci doom yépp ay góor lañ. Kon war nga maa sagal ci digg dëkk bii. Sëriñ nag sa xarit la, nit ku baax la. Bu doon sama sago doo sëy ak moom." Noona Sooda ne ko: "Ah yaay, looy wax nii?" Mu ne ko: "Waaw." Sooda ne ko: "Déedéet yaay, loolu mënu ma ko dégg. Su ma sëyut ak sëriñ, kan laay sëyal?" Mu ne ko: "Man nit ñi laa mën a waxal di laam-laamee ak di dibal, waaye yow damay jaar ci digg bi. Man maa bëggul sëy bi, ndax sa nijaay Moussa mi nekk Amérique, doomam jooju Ibrahima, xam nga ma nga Amérique, xale bi daanaka américain la te yor na xaalis. Te waxoon naa ak yaayam ba tënkante nañ ci, ne woon naa ko Sooda mi bis bu matee am 20 at dañ koy may Ibrahima. Su ko defee sax moo mën laa yóbbu Amérique. Gisoo loolu?"
Noonu ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Soda ne ko: "Déedéet yaay, man d'accord ma ci loolu benn yoon, loolu sama ngor may ma ko. Yow ci sëriñ mi fi ma jaar ak moom yépp bi may nekk xale, sama nijaay bi mu nekkee Amérique amul la benn njëriñ. Sama nijaay xam nga bu baax sa diggante ak moom, dara ump ma ci. Amérique googu daanaka la Yàlla xam doy na, turu Amérique kese moo ci nekk, waaye taxul mu am dara. Kon lii ngay wax ni jël alal bëgg ko teg sama kanam, sama diggante ak sëriñ, loolu d'accord ma ci. Te doomam jooju Ibrahima, man ak moom sequñu loolu nuyoo, su ma message nuyu ma, ma fay ko. Waaw, te man ak moom bokkuñu jikko, bokkuñu lu ñuy dund." Mais bi ne ko: "Yow sa nijaay loo ko xamal? Su ma amulul njëriñ nag, lan la ma war a defal? War maa defal dara. Li ma war lépp sa baay, li ñu ma war a defal sa baay la war, te moo ngi koy def. Kon sa nijaay amul lan lu mu war a defal. Jamono moo ko jàppoon ak situation, waaye waroo fee nekk di wax sa nijaay lu bon ndax góor. Dama bëgg nag nga ubbi sa nopp bi te nga dégg ma. Na nga xam ne duma la may mukk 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 ngay sëy sëriñ. Ibrahima mii di sa doomu nijaay moom ngay sëyal. Foofu nag laa yem rek." Daal di dem. Noonu nag xale bu jigéen bii di Sooda jaaxle lool ci ni yaayam nar a doxee, ndax nag moom sëriñ la xam te moom la bëgg, te bu sañoon mooy doon boroom këram. Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu Sooda ak yaay ji. Sooda nag jaaxle lool ci li ko yaay ji di xelal, di ko xelal ngir mu bañ a dugg ci sëriñ mi nga xam ne moom lay bëgganteel. Waaye Sooda nanguwul woon benn yoon li ko yaayam di wax, ndax nag moom sëriñ la xam te itam sëriñ la bëgg. Loola tax na li ko yaay ji waxoon yépp jàppul ci loolu dara. Moom mu gëm na rekk sëriñ la bëgg te dafa war a doxal mbëggeelam ak moom, warul def dara luy niru wor seen diggante. Muy wéyal dundam, bisi di dem, yaay ji di seetlu ne kii nga xam ne mooy Sooda dara soppeekuwul ci doxalinam digganteem ak sëriñ. Maanaam daal mu ngi koy wéy di bëgg ba léegi, ñoom ñaar ñoo ngi doxal. Mère bi nag loola xaw koo jaaxal, ndax bëgg-bëggam mooy Sooda teg bëtam ci leneen lu dul sëriñ, ndax xaw a xeeb. Waaye ki nga xam ne mooy mère bi, saa bu waxtaanee ak doomam bi di Sooda, Sooda daf koy rejeté, ne ko: "Man sëriñ laa bëgg." Noonu ñu wéyal seen nekkin, Sooda ak sëriñ di ànd. Soxna si nga xam ne moom mooy yaayu Sooda dafa doon bokk ci ay natt di ko nëbb jëkkër ji. Jëkkër ji daf ko tere woon mu bokk ci ay mbootaay ak i natt. Waaye moom bi mu bokkee ci natt yi, Yàlla dogal ay jamono mu teggi lekk xaalis bi, faj ci ay soxlaam, pasar pasaree ko, dem ci xew yi, def li ko neex ci xaalis bi, jëkkëram yëgu ci dara. Waaye mu am jafe-jafe wu nag fay natt boobu, maanaam ñi nga xam ne ñoom jotaguñoo teggi lim leen war a jox, mu am jafe-jafe fay loolu. Ba mujj gi nag mu tàmbali cee am problème, ndax kii nga xam ne moom mooy soxna si jiite natt bi am pànk la moo xam ne nit ñi bant bu guddi lañ koy laale, ndax ñëw sa kër xuloog yow, def lu ko neex, dem yoonam, du daara ci moom. Loolu moo waraloon meer bi di yaayu Sooda jaaxle woon lool bi mu yoralee waa natt ba xaalis boo xam ne moom la leen war a fay te mënu leen ko fay. Boppam tëju lool, mu jaaxle. Ndeysaan, jamono yooyu xamul lu muy def, ndax boroom natt bi teg na ko pression ngir mu fay xaalis bi, ndax jox nañu ko ba noppi mu lekk ko. Beneen bi itam mooy mënta génn, ndax su génnee moroomam yi muy dajeel bët yiñ koy xool mooy da nga lekk xaalisu natt bi ba noppi war a fay te fayoo, da nga teggi ba noppi lekk xaalisu jàmbur te fayoo. Noonu nag mu amoon kersa ak jaaxle lool. Kenn rek moo ko ci mënoon dimbale, muy boroom këram, te xam na ne boroom këram dépensu kër gi ak li muy góorgóorlu ci liggéey bi doy na ko sëkk, amul lum ko ko fayal.
Te bëggul boroom këram xam li ko dal. Ba tax na bi mu jaaxlee ba nar ci am problème, dafa ñëw waxtaan ak boroom këram ci loolu. Jëkkër ja daal di ne ko: "Tere woon naa la natt yi, dangaa dëgër bopp." Daal di tàkk ci kawam, coowee ko, ne ko nag: "Xale yi rek laa rus, waaye bu dul woon ak xale yi, wàcc naa la nga ñibbi sa kër baay." Soxna sa nag jaaxle lool. Doom yu góor yi mu am, mu waxtaan ak ñoom, waaye ñoom seen liggéey tax koo demee noonu, dañuy góorgóorlu rek. Càmmeñam ba nekk Amérique nag, di magam, nga xam ne moom dafa nekk Amérique, waaye dafa amoon jafe-jafe yi ñibbi ci Sénégal, te doomam nekk fa, te doomam jooju moom la bëggal doomam bu jigéen bii di Sooda. Waaye bi mu ko ko waxee, càmmiñam boobu dane ko: "Yéen Afrique yéen a xam ay natt ak yàq xaalis, waaye ñun dañuy liggéey guddi ak bëccëg, kon amuñu xaalis bu ñuy yàq." Nga xam ne magam jooju benn njëriñ amul ko. Meer ba nag boppam daal di tëju, mu jaaxle lool, nekk ci fitna ak jaaxle gu tar. Jaaxle gi mu jaaxle ci bor boobu mu war a fay te gisul kenn ko ci mën a dimbale, ay doomam itam jaaxle, taxoon na mu tëdd ko feebar, ndeysaan. Noonu nag ki nga xam ne mooy Sooda daldi gisante ak xale bu góor boobu nga xam ne mooy Sëriñ. Ñu toog di waxtaan comme ni ñu ko tàmm defee, waaye Sëriñ dafa remarqué ci xar kanamu Sooda ak coppeeku gu wuutee gim ko xamee woon. Sooda dafa mel ni ku feebar wala koo xam ne dafa am lu ko naqari, mu koy dundaale te bëgg koo wax. Bi Sëriñ seetloo ci moom, daal di koy laaj ne ko: "Lan moo xew?" Sooda ne ko: "Ah, du dara." Mu ne ko: "Wax ma rek." Mu ne ko: "Ah, garaawul, problème de famille la." Sëriñ ne ko: "Kon yéen da ngeen ma considéré wul ci seen famille?" Sooda ne ko: "Bul wax loolu, considéré nañ la sax, waaye dafa dul lépp lañ mën a wax." Mu ne ko: "Déedéet, lépp loo xam ne seen famille la, muy problème ci biir famille bi, te muy loo xam ne lu ñu war a mën a saafara la, man war naa ko mën a yëg, ndax seen famille bi dama cee bokk, ndax yow ñaan naa Yàlla nga nekk sama soxna. Kon tey bu ñu amoon ay doom itam, samay doom, sa famille mooy doon ay kër nijaayam. Kon famille bi benn la, man noonu laa ko jàppee. Bu fekkee da ngaa gis ne nag danga maa war a yemale sama place itam, amul problème." Noonu Sooda ne ko: "Déedéet, du loolu. Mbir mi sax sama mbirum yaay la. Fan yi dafa nekk di am jafe-jafe yoo xam ne mu ngi koy dund, waaye nag damaa xam ne wax la ko dama lay sonal rek, waaye nag jaaxle naa ci trop te bëgg naa ko ma ci dimbale, te yow itam bëgguma laa teg benn coono." Noonu ki nga xam ne moom mooy Sëriñ daal dina ko: "Déedéet, benn coono amu ci, sa yaay sama yaay la. Li ma lay ñaan mooy wax ma lan la." Sooda ne ko: "Sama yaay dafa am bor 400 000 bu mu yoreel waa natt ba." Sëriñ ne ko: "400 000?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Natt bi 500 000 la, sama yaay teggi na ko ba jël xaalis bi lekk ko." Sëriñ ne ko: "Lekk comme lan?" Mu ne ko: "Ah, da koo lekk rek faj ci ay soxlaam." Mu ne ko: "Léegi?" Mu ne ko: "Léegi nag 100 000 rek la jot a ndawtal, moom la jot a fay, moom la jot a ndawtal. Kon deseel na ko 400 000 yu mu war a jox waa natt bi, te ñoo ngi koy teg pression, sonal ko lool, may ñu ko jàmm, may ñu ko salaam. Ba fi may waxee yow, sama yaay 2 fan yépp nanguwul lekk, daf feebar." Sëriñ ne ko: "Ah, mais mu dem waxtaan ak sa papa." Mu ne ko: Sama papa situation am demeewul noonu, te boole ci daf koo tere woon natt yi. Sama papa kay xam naa ne dafa am lu muy seet rek, waaye bu seetul woon loolu, mook sama yaay tàqalikoo nañ. Ins bi kay amul kenn kenn ko ci mën a jàppale, jaaxle rek la def." Noonu sëriñ yërmande daal di koy dugg. Mu ne ko: "Na sa xel dal, sama yaay mooy sa yaay, sa yaay mooy sama yaay, ñun ñaar presque dañoo bokk ndey, bokk lépp. Incha Allah sama liggéey may tax koo demee noonu nag, waaye li ma jotoon dajale, am na ab somme bu ma jotoon dajale pour am yu ma ci waroon toppatoo, dinaa ko jël, ma jéem a àbb dara teg ko ci ba mat 400 000, ma jox la ko, nga jox ko sa yaay." Bi mu ko waxee loolu, xale bu jigéen bi sax gëmu ko, ni ko: "Luy wax nii? Ay waaye sëriñ, boo defee loolu di nga ma dimbale de." Mu ne ko: "Ah, dalalal sa xel, loolu dinaa ko def, ndax sa yaay sama yaay la." Noonu Sooda daal di kontaan lool nag, ndeysaan. Sëriñ daal di góorgóorlu diirub 2 fan, lekkatul naanatul, ndax dajale woon na benn 280 000 ngir am ci projet bu mu ko dugaloon ci wàllu liggéeyam, ndax sëriñ dafay jënd ay marchandises ak a jaayaat.
Ci business yooyu la nekk. Waaye 280 000 yooyu dafa fexe lijjanti ci ay collègues am yi muy liggéeyal ba ñu abal ko 120 000, mu boole ko ci muy 400 000. Noona mu jël xaalis bi, te bi mu koy def daf ko nëbb ay magam yu jigéen, nëbb ko yaayam, bëggul kenn xam li muy defal mère bi, ndax daf ko jàppee ni yaayam, fas ko yéene def te Yàlla rekk tax. Mu daldi gis ki nga xam ne mooy Sooda, daje ak moom, daldi yëkkati enveloppe bi teg ko ci loxoom, ne ko lii 400 000 la. Sooda ne ko 400 000? Mu ne ko waaw. Mu ne ko joxel ma ko sama yaay ji, taga ne ko su ma amoon lu ëpp lii dama koy jox, ndax dama ko jàppee comme sama yaay. Te nag bu ko kenn yëg, lépp na yem sama diggante yow, man ak yow ak moom ak Yàlla, ndax sama yaay la te dama ko war a jàppale. Lu ko ay doomam war a defal, man war naa ko defal. Sooda nag daldi kontaan lool ndeysaan, ca saa sa ay rongañam génn. Mu am mbégte ñaar yoon ci sëriñ lim ko defal ngir yaayam génn ci situation boobu, waaye tamit mu am mbégte ci yey gim nar a yey yaayam, ndax waxoon na yaayam ne ko sëriñ nit ku baax la te man moom rekk laa bëgg. Ba tax na Sooda bi mu ñëwee ci yaayam jox ko xaalis bi, meer bi gëmeewu ko, dafa daldi bënn ay bëtam di jooy, ne ko foo jëlee xaalis bi? Mu ne ko sëriñ moom ko jox, dama ko nettali sa situation, mu jël xaalis bu mu dencoon ab teg ko ci pour mën la ko jox. Mais ba na tekk 2 minutes yoo xam ne kersa daf koo jàpp. Mais ne ko ay doom, yey nga ma, wallaay yey nga ma, ndax gis nga bi ma nekkee ci jafe-jafe yi ci laa xam ne wallahi awma kenn, yow rekk laa am ak say mag, ndax doom dafa foor. Tey yow mii ci sama doom yaa ma xettali, ndax sëriñ lii mu la defal defaluma ko man, yow la ko defal. Kon wax dëgg Yàlla li nga doon wax dëgg la, sëriñ mii nit ku baax la. Xam naa ne day bu góorgóorloo tuuti xale bu am jom lay doon. Ah man de ins bi amatuma leen lu ma wax, dama ruus rek. Doom ja ne ko ah yaay, loolu dara, sëriñ xamul sax li ma wax ak yow, xamul ci dara, tax yow sama yaay nga, kon duma la weer. Loo ma wax ak lu mu mën a doon sama diggante ak yow la war a yem. Yaay ja daal di kontaan lool, daal di fier ci doomam ji, daal di koy lëng ne ko nii nga fajee sama aajo nii, yal na ko Yàlla fajee sa aajo. Gaawant dem ngir fay xaalisu nattu ba. Ndeysaan ca Yàlla. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ jàppale na soxna soosu di ab coroom, di xaritam, di léppam, di Sooda, mu fayal yaayam bi nga xam ne moo ngi ci woon njàqare ak jafe-jafe ndax borub natt bu mu amoon bu tolloon ci 400 000. Noonu nag la ki nga xam ne mooy soxna soosa di yaayu Sooda nekkoon ci fitna ki jafe-jafe ba tëddoon feebar. Kenn ci njabootam, du boroom këram, du ay doomam yu góor, du itam càmmeñam ba nekk Amérique, du kenn ci ñoom ku ko mën a jàppale ci jafe-jafe boobu. Xale bu góor boobu nag di sëriñ taxaw ci takk ndigam dimbale ko ba lijjanti xaalis boobu di 400 000 ya, donte ne moom sëriñ yëf ya métti woon na ca moom, waaye mu góorgóorlu ba matal ko, daal di koy jox xale bu jigéen bi ngir sagale ko ko. Xale bu jigéen ba jox ko yaayam. Xale bu jigéen ba nag loola doyoon na ko sëkk firnde gu wóor ne kii di sëriñ bëgg na ko. Ba tax na nag jéemu la xool kenn wala lenn, mbëggeelam ci sëriñ dafa gën a dëgër, gën a yokk. Xale bi kontaanoon na ba àgg ci bis boobu mu seet ci sëriñ, fekk ko néegam, ñu toog di waxtaan ba mu guddi lool. Ki nga xam ne mooy sëriñ daal di jëndi boisson xellil ko mu naan, ñu toog di waxtaan. Xale bu jigéen bi daal di waxtaan ak moom ne ko man de damay wax ne lan laa defal Yàlla ba mu fayee ma góor bu mel ni yow, ndax yow kenn nga ci góor ñi nga xam ne ay tànneef ngeen, ndax wax dëgg Yàlla defal nga ma loo xam ne mënuma la koo fay. Tey sama yaay ma nga ci kër ga, ma ngay lekk, ma ngay naan, feebaram bi mu amoon sax tere na. Daal di ree ne ko sama yaay xam naa ne boru xaalis bi rek moo ko feebaroon, Waaye tane na léegi, moo ngi sant Yàlla, te lépp nag yow la. Man de awma lu ma lay faye. Sëriñ na ko: "Ah, fàtte loolu, fàtte loolu, ndax yow kenn nga ci man, te man ak yow benn lañ. Li ma la wax rek, sa yaay sama yaay la. Bu doon sama yaay moo nekkoon ci jafe-jafe yi, nii laay mën a def pour jàppale ko. Kon bu fekkee sa yaay sama yaay la, kon taxawaay bi laa war a am." Waaye foofu xale bu jigéen ba, cofeelam ci waa ji jàpp ko bu ëpp ko doole. Ndeysaan, jigéen ak ñenn ñi, du ñëpp, waaye am na ñoo xam ne ñoo xaw a am faible, xaw a am faiblesse bu ëpp doole. Mu daal di jug taxaw, bëgg a summi ay yéreem, xamal ko góor ki ne ko: "Comme guddi na te sa waajur, sa yaay tëdd na ak say sœur, sa sœur bi nga xam ne moo ne ci kër gi, nga xam ne fi mu ne man ak yow kese ñoo ne ci néeg bi. Li ma lay ñaan mooy nga àgg sama kaw, ndax dama bëgg loolu mooy garantie bi gën a wóor ne man pere naa ngir sëy ak yow, te bëgguma xam beneen góor bu dul yow. Même bu ma ci jëloon ëmb sax, pere naa ngir nga takk ma." Nga xam ne foofu ndaw si xër na ba jox waa ji boppam. Waaye sëriñ bi mu ko xoolee, xoolaat ko, xool ko, xoolaat ko, xel mi naan ko: "Ah, yow góor nga, te li mu wax dëgg la, comme moom jigéen moo mën a nangu loolu, masa yow miy góor." Xel mi daal di koy yedd ne ko: "Boo defee lii de, bu ëllëgee di nga ko réccu, ndax bi ci gën a garaaw mooy bis boo amee doom bu jigéen, Yàlla mën na laa natt balaa am borom kër dina joxe boppam. Kon rusal Yàlla ci lii." Noonu nag xel mi daal di dellu si, mu daal di jëlaat ay yére ndaw si, solalaat ko ko, ne ko: "Déedéet, bul def nii. Yow dama laa xoolee bëtu ku ma bokkal ndey ak baay, bëtu soxna, tu ko am sa soxna ak sa sœur doo ko def lu ñaaw, kon bëgguma laa def lu ñaaw." Ndaw si insisté ne ko: "Lii du lu ñaaw, man maa la jox sama bopp." Mu ne ko: "Duma ko def, ñaanuma Yàlla loolu. Yow lii bu doon keneen mën na maa seytaan mën na ma jaay ba ma def ko de, waaye yow moom duma la def lii, ndax jigéen ju baax nga, te itam li ëpp solo ci yow mooy sa valeur, mooy lii. Kon téyal sa bopp. Incha Allah bu Yàlla dogalee nga nekk sama soxna, na la wóor ne doo ci am dara looy jaaxle." Mu fexe daal ba xale bi génn ci étape boobu mu nekk. Xale bu jigéen ba ne ko: "Ah, gënati nga ma dëggal sa mbëggeel ak sa cofeel, waaye nag wan nga ma ne ma ko am valeur nga, ko matir nga. Waatal naa la ci Yàlla ne man noppiwuma. Bu ma naree seeg beneen góor ci àdduna bu dul yow, Yàlla na ma Yàlla rey, wala bu ma Yàlla rey itam, Yàlla na ma Yàlla toroxal, ndax yow kat, yow yaay ki gën ci man." Noonu la ko xale bu góor bi gungee, ñu topp guddi gi di dox, di waxtaan ba àgg seen buntu kër. Ba ñu àggee, mu fëgg, xale bu jigéen bi daal di dugg. Fekk booba nag yaay jaa nga taxaw ca bunt ba doon ko xaar ndax jaaxle lool. Xale bu jigéen ba téléphone am réseau bi doxul woon, ba tax bi ko yaay ji woowee jotu ko. Ba mu guddee kër sëriñ, yaay ja jaaxle woon na lool. Ba mu ñëwee nag, yaay ji daal di tàkk ci kawam, ni ko: "Fan nga demoon?" Xale bu jigéen bi daal di taf gémmiñu yaay ji, xëcc ko ba ci néeg bi. Mu ne ko: "Yaay, yow sëriñ laa àndal, sëriñ moomu gunge ba ci buntu kër gi, te bëgguma muy dégg li ngay wax, muy am kersa, ndax moom daf laa rus." Rek yaay ji daal di mbéj xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen ba taxaw téye lex bi, ne ko: "Waa yaay, lan moo xew?" Mu ne ko: "Yow sëriñ canga la bëgg a jàppee wala lan? Lan moo tax mu la yóbbu këram ba waxtu wi?" Tàmbali nag di xool xale bi ak di ko làmbaatu, di xool ba xam def nañ ko dara wala déet. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy mère bi daal di ne ko: "Yow, mbaa sëriñ àggu sa kaw?" Mu ne ko: "Déet yaay, yaa ngi tooñ doomu jàmbur. Man lu la neex man nga ma koo def wala nga wax ma ko, waaye sëriñ ci boppam wax na ma bi ay 20 heures jotee la ma wax est-ce que duma la gunge dem ñibbi. Man maa fa toog ci sama coobare, te itam nag dara mësul dox sama diggante ak moom. Xam nga ko, sëriñ du gan ci yow." Tàmbalee wax yaay ji dëgg, waaye yaay ji tàkk ci kawam. Te nag yaay ji wax na ko dëgg, ndax xale bu jigéen du toog kër góor ba yenn waxtu yi. Mu ne ko: "Dee li ngay wax mënu ma koo dégg, yow nangam nangam." Tàmbali di ko coowee. Xale bu jigéen bi nag mer dem tëddi. Ba ñu xëyee nag, ki nga xam ne mooy mère bi daal di ñëw waxtaan xale bu jigéen bi, daal di koy jéggalu, ne ko: "Yow sama doom nga, sama xarit nga.
Xam nga man bëgguma dara lu la naqari, ndax sëriñ mi nga xam ne moom nga nekkal xam naa ne nit ku baax la, waaye jigéen du toog kër góor ba yenn waxtu yi. Loolu nag laa bëgg nga xam ko. Doom ja ne ko baax na yaay, dégg naa li nga wax, duma demati kër sëriñ sax guddi, ndax moom ci boppam sax tere woon na ma ko, man maa ko bëgg rek dafa dem yenn waxtu yi. Yaay ji ne ko comme moom nanguwul loolu nag, yow mi jigéen nag yaa war a am fulla. Yow sa ñàkk fulla gi, est-ce que bu la ci takkee sax dana la respecté? Boo bëggee mu respecté la, da ngay téye sa bopp, téye sa tànk. Moom bu la soxlaa na la fekk si, waaye bul demati mukk di ko fekk ji. Noona xale bu jigéen ba ne ko baax na yaay, dégg naa li nga wax. Noonu nag ñuy doxal, bés yi di dem, weer yi di dem, waaye sëriñ teggiwul tànkam benn yoon ci jàppale xale bu jigéen boobu ak waa këram. Am na ci jamono yooyu yaayu xale bu jigéen bi dafay feebar, am jafe-jafe ordonnance. Comme noonu rek kenn ci ay membre de famille wala ci jegeñaaleem du nangoo jënd ordonnance yi, waaye sëriñ lu ci bari moo ciy dugal loxoom. Léeg-léeg jamono jàpp ki nga xam ne moom mooy baayu Sooda ba dépense ci kër gi sax day càng, te Sooda ay magam yu góor seen liggéey demeewul noonu, daanaka ci jàng métier lañ toll. Waaye bu ñu toogee 24 heures ci tàkkul ca kër ga, Sooda ba demee ba jaaxle dafay dem seeti sëriñ ci ndigalu yaayam. Yaayam danaan ko demal xooli sa waaja. Bu ko defee moom Sooda day ñëw wax ak sëriñ. Su commencé rek sëriñ daf koy dagg, ànd ak moom jox ko ba jox ko lu ëpp li mu doon laaj. Noonu nag ñoom ñépp ñu mànkoo ne sëriñ nag wax dëgg Yàlla moo leen di xettali te moo leen di dimbale, te taxul sax liggéeyam am yenn xaalis yi, waaye jom la am na ak ngor ak itam bëgg nit ki te Yàlla tax. Ñuy doxal ci loolu ba Sooda arrêté am njàngam, te xam ne léegi mat na sëkk, am na at ak lu topp. Ki nga xam ne nag mooy sëriñ nag daldi dox ay tànk jéego ñëw seeti soxna si nga xam ne moom mooy yaayu xale bu jigéen bi, mooy yaayu Sooda. Daal dina ko yaay booy, te dama la seetsi woon ngir ñu waxtaan. Mu ne ko waaw, yow day xale bu baax nga, soo ñëwee waxtaan ak man dinaa ci am mbégte lool. Mu ne ko man de dama gisoon ne comme Sooda fi mu ne ay atam macha Allah mat na sëkk te arrêté na njàng mi, fi mu ne liñ doon xaar jot na sëkk, mooy ma takk ko mu nekk sama soxna. Ba tax na waxtaanoon ak baayam at ci ginnaaw, at ak lu topp ci ginnaaw, ba mu waxoon ma ne ma dina waxtaan ak yow. Kon damaa jàpp ne ñëw ci yow fi mu ne mooy gën a gaaw, ngir daal soo waxee ma dem wax ak baayam ñu jàpp bés, ndax man pere naa ci côté yépp, defaral naa ko néegam, waajal naa ko, te lépp lu ci war ci wàccaay yépp dinaa ko def. Mais ba dene ah kontaan naa vraiment sëriñ, yow xale bu baax nga, yow de buñ la mayoon Sooda te tàgguwuñ ma sax, Yàlla xam na ne dinaa ci kontaan, ndax ni ma jàppee Sooda laa la jàppee, dangaa baax lool. Toll nañ guddi yoo xam ne gisuma ndey gisuma baay, yow rek laa gis. Ndeysaan daal di jooy. Sëriñ nag am yaakaar, daal dina ko déet yaay booy bul jooy, loolu sama devoir la, yow dama laa xoolee comme sama bëtu yaay. Ba sëriñ demee nag waxtaan ak papa ji, papa ji moom daal di ne ko léegi yéen xool leen ci semaine bii bis bu rafet, bu ko defee say waajur jàpp bés, bu ñu jàppee bés man danaa leen xaar ngeen ñëw ñaan si. Sooda ak sëriñ ak famille bi kontaan lool ci mbir mi. Bi bés ba jotee sëriñ yónni na ay waajuram ñu dem, mu toog ca néegam am kontaan lool di xaar. Ba mu xaaree ba dara desul lu dul waxtu wa ñu waree takkee sëy ba, noonu lañu ko woo téléphone. Kenn ci ay mbokk yaayam, maanaam ay nijaayam, ne ko ah sëriñ, mbir am na de. Mu ne ko ah, mu ne ko ba ñu demee day papay xale bu jigéen ba ñëwul, waaye am na ay nit yu mu yebal, mais ñooña bi ñu ñëwee ca jàkka ji dañoo wax ne sëy bi du mën a gum am léegi, ndax nijaayam bi nekk Amérique, nijaayu xale bu jigéen bi nekk Amérique dafa wax ne daf ko bëgg a fekkee, kon faaw ñu ajandi ko fii ak 2 weer. Noonu nag sëriñ daldi jommi nag, yaakaaram tàmbalee tas. Ndeysaan mu nekkoon lu doy waar lool. Noonu la sëriñ amee yaakaar bu tas ci jëf ji nga xam ne jëf nañ ko ko, ndax soxna si nga xam ne mooy Sooda mu bëgg ko Ñu yàgg depuis xale ñuy ànd. Mu toll ci war koo jël soxna ginnaaw bu mu defee effort yu bari ci ay waajuram ak ci famem, jàppale leen, taxawu leen, góorgóorlu ci wàll yu bari. Waaye tey mu dem ba bis bi mu yónnee ay waajuram, ay kilifaam ngir ñu ñëw ñaansil ko soxna, ñu gàntal ne dañuy xaar 2 weer ndax baayam, ndax nijaayam bi nekk Amérique dafa war a ñëw fekke ko. Waa ku nekk Amérique lu yoonam ci ab takk bu ñuy takk Sénégal? Loolu moo nekkoon laaj bi. Ki nga xam ne nag mooy sëriñ suur boobu, yaakaaram tas na ba mu àgg ci di jooy. Waaye doom bu jaaxlee gis ndeyam ca wetam, yaay ja ñëw toog ak moom ne ko: "Sëriñ, sëriñ, dalal, dalal te nga bàyyi li ngay def. Yow góor nga, waroo nekk di jooy. Mbir mi dafa jaadu lool nga ànd ci ak teey ak dal, ndax ki nga xam ne moom mooy Soda dafa ami mbokk te nijaay dafa foor, te ñi seen famille ni ma gisee seen situation mooy jàpp naa ne nijaay Soda bi mooy jàppale yaayam ci lépp." Noonu sëriñ ne ko: "Déedéet, Soda man ak moom amuñu nëbboo, te seen famille boobu daanaka ci laa bokk, xam naa la fa xew yépp. Nijaayam boobu benn njëriñ amalu ko mère bi, benn njëriñ amalu ko. Man nijaayam boobu musuma ko sax jot téléphone, musul wax ak man ci sëyu Soda bi. Kon jàpp naa ne yoonam newu ci. Lii daal am na lu ci laxasu. Yaay, loolu ngay bañ a dégg, mais am na lu ci laxasu." Yaay ji ne ko: "Waa, bu lu ci mën a laxasu du nii lañ koy régler. Ay jooy faju dara. Yow góor nga, jigéen warul tax nga nekk fii di jooy jooy yu métti, donte ne kii danga koo bëgg te xam naa ne sonn nga sa diggante ak moom lool. Léegi nag may ma mën a jéem a dem waxtaan ak ñoom. Soo nee waxtaan ak ñoom, ah, surtout yaayam sax, baayam moom garaawul, góor la, kilifa la, waaye naa waxtaan ak yaayam rek, su boobaa dinaa xam lan moo xew." Sëriñ na ko: "Baax na, baax na, mën ngaa dem waxtaan ak yaayam, waaye man de fi mu toll nii moom yaay, dëgg Yàlla jaaxle naa lool, te mbir itam am naa ci mbetteel lool ndax xaaruma woon lii." Noonu nag la yaay ji daldi demee kër ñoom Soda, toog ak yaayam ngir waxtaan ak moom. Ba mu ñëwee mu wax ak yaay ja ne ko: "Ah, man de xam naa maa ngi jéggalu ndax jamono xat na te jot yi bariwul. Xam naa waroon nañoo gisante lu yàgg sa waxtaan, ndax sunu li ñuy am jotaay man ak yow bariwul, te sunu doom yi ñëpp xam nañ seen diggante. Li xew démb nag moo fi andi, ndax démb bi ñu waree def takk gi, defe naa déggoo nañ ci loo lépp. Sëriñ lépp lu mu waroon dajale dajale na ko, waaye ba kilifa yi ñëwee ne dañuy xaar nijaayam bi nekk Amérique, loolu ba nii may wax ak yow, sëriñ dafa am lu ko naqari lool. Lekkul démb, reerul tey, bu mu xëyee ndékkiwul. Ma jaaxle nag, xam ne waajur laa, yow itam waajur nga, moo tax ma ne naa ñëw waxtaan ak yow. Ana lan nga mën a teg sama loxo ak itam lan moo waral li xew démb? Nga jox ma ci ay leeral rek, ma waxtaan ak moom ngir mu mën a xaar, ndax fii ak 2 weer lañ ko wax. Loolu moo doonoon samay tànk." Noonu soxna si ne ko: "Dégg naa li nga wax diw, di rafetlu say kàddu ak tànk yi nga dox ñëw, ndax mooy tànk kilifa. Sëriñ nag Yàlla xam na ne ni ma jàppee Soda sama doom laa ko jàppee, te itam bu ma sañoon mbir yi du demee nii. Yàlla xam ne man duma ci dara. Nijaayam moo waxtaan ak baayam ne dafa bëgg a fekkee takk gi, te bi mu koy wax ci bis bi la ko wax. Ñun nag ñoo def njuumte ndax dañ ko ko yéex a yëgal, te moom neexul deret. Te ma xam ne bu ñu ko defee du ànd ci sëy bi, te ay problème mu mbokk lay andi, te sëy bi bu doon sama sago ñëpp ànd ci. Loolu rek moo tax ñu annulé li nga xam ne mooy mariage bi, ajandi ko fii ak 2 weer, tombeek nijaayam ñibbi ci Sénégal. Loolu rek la." Noonu ki nga xam ne mooy soxna si ne ko: "Ah, bu dee loolu kay baax na." Mu ne ko: "Loolu rek la de, te Yàlla xam na ne même baayam boo ci waxtaan ak moom loolu la lay wax. Yàlla baax na." Noonu nag la mère bi daal di demee, waaye ki nga xam ne moom mooy papay Soda daal di ñëw ci néeg bi, fekk yaay Soda toog. Mu ne ko: "Diw, na nga xam ne man ak yow jeex na àdduna ak alaaxira, ndax nag Danga ma teg gàcce gu mag, fen loo ma ci kanamu dëkk bi yépp, wax loo ma loo xam ne du sama jukko, ndax lii yépp yaa ko mën a gaase. Xam nga man ak yow xamante nañ, indil nga ma fitna, sonal ma, xaw ma nan nga def ba ma fekk si la ci lii, waaye xam nga ne def nañ lu ñaaw, ndax liñ bëgg mooy wor ki nga xam ne mooy sëriñ. Te billaahi maa ngi lay waatal ne la trahison, wor, ku ko def ren ba déwén mu jig la, dañ la ko tuumaal waaye du yow. Te xale bii sonn na ci ñun lool, lu ne defal nañu ko ndax Sooda. Ñu gëmloo ko ne dinañ la may Sooda, te dañoo pare ngir tas yaakaaram. Te lépp nag yow nga complété ko ak sa càmmeñ jooju nekk Amérique te amul la benn njëriñ. Nga ne dañuy xaar mu ñëw sëy bi door a am. Kooku kañ lay ñëw? Kooku ba mu demee Amérique ak léegi ñaata at la? Li ngay def de ñaaw na trop, te yaa ngi may def looloo xam ne du sama jikko. Jabar ji ne ko nijaay, bu ma sonal, fii laa fi am ay jafe-jafe, nga toog seetaan, benn njëriñ amaloo ma ko. Sama benn bu jigéen bii duma ko may sëriñ mii muy nekk wala kaana, ndax 10 wala kaana boo leen bëggee dundal, juróom ñeenti wala kaana boo leen bëggee dundal dégg leen fukkeel. Te nag sama càmmeñ jee xëy na naqar deret a ko jàpp ak compliqué rek, waaye am na njëriñ te baax na. Te doomam jooju di Ibrahima nag, incha Allah moom laa fas yéene ñu may ko ki nga xam ne moom mooy Sooda. Te def naa li may def ba pare. Sooda xel mi wëlbatiku na ba fi mu ne ànd na ak man. Noonu paa bi ne ko kon dangaa njaber Sooda. Man naka jekkali xew démb ma gis Sooda na cell noppi mel ni xarum yeew ak ni mu bëggee sëriñ, réagirul ci dara. Ci laa xamee ne mbir mi wàlluk sëriñ laal na ci. Diw tiital naa la de, li ngay def nii, li ngay def nii baaxul de. Te itam buñ la fayee sa bor danga xam ne def lu bon amul solo. Baax na, man nag sama yoon nekku ci, na ngeen ma ci génne. Ba mu génnee dem, mère bi ne cim, ñàkk fayda, góor gu ne léng doo jël benn responsabilité, ragal, amoo benn fit. Waaye man maa jur sama doom te kenn fekkuma ci, dinaa ci jël sama responsabilité ba mu mat sëkk. Mère bi nag yor double visage, day maslaa ak famille sëriñ ngir bañ cee ñaaw, waaye ma ngay dox ay jéego ngir ki nga xam ne mooy Ibrahima di doomu càmmeñam takk doomam bii nga xam ne mooy Sooda. Sooda jamono yooyu nag dafa mel ni xarum yar, du wax du def dara. Noonu sëriñ fexe ba gisante ak Sooda ci jotaay, waxtaan ak moom, ne ko Sooda. Sooda ne ko naam. Mu ne ko ah Sooda, yow xàmmeetuma la, xanaa daa am lu la dal? Mu ne ko ah ci lan? Mu ne ko damaa gis yow ay bés a ngi nii depuis xew-xew bi ba léegi nangoo maa woo téléphone. Man su ma la woowee day sonné rek, des fois boo ma jëlee décroché doo ma wax dara lu leer. Mais Sooda, yow lan mooy sa position ci li xew? Xaar fii ak weer dina yàgg trop. Sooda ne ko sëriñ, bëgg naa la trop, waaye dañoo war a waxante dëgg. Dama gis ne yow ni ngay doxalee respecté woo samay waajur. Sëriñ ne ko ah loolu ngay wax? Mu ne ko si, loolu laa gis, ndax ñoom ñoo la wax xaaral fii ak 2 weer kay. Xam nga ne man deew ma daw ma dew ma fen, maa ngi fi. 2 weer yi bu matee sama nijaay ñëw ñu takk sëy bi. Mais li nga yàkkamti ni di parax paraxee laa xamul pour lan la. Sëriñ tàmbalee gis xar kanam bu soppeeku ci Sooda. Ma ko Sooda, yow xàmmeetuma la de, yow yaa may wax waxu ñàkk kersa yi. Mu ne ko déedéet, du waxu ñàkk kersa, mais maa bëgg rek nga ànd ak tey te dal. Su 2 weer yi matee te sëy bi amul, boobaa looy def nga door koo def. Noonu ki nga xam ne moom mooy Sooda daal di waxee noonu, sëriñ amuk jaaxle lool, daal di ne ko baax na. Noonu nag sëriñ ak lu mën a xew jaaxle na, ndax xar kanam yi soppeeku, rawatina kii nga xam ne mooy Sooda. Loolu nag def ko stress bu métti, waaye mu koy muñaalee di am espoir ne bu 2 weer yi matee danañu ko may li nga xam ne mooy soxna. Waaye bi 2 weer yi matee, bi ñu suba lay mat, mu wàññi ko ba mu gis ne waxtu wii la war a yónneewaat. Noonu ñu ne ko dégluñu rek. Dégluñu googu nag yokk ko ay problème ak i jaaxle, yaakaaram di bëgg a tas. Ay xaritam ak ay àndandooram ku nekk di ko conseiller, ñii naan ko ñii dañ laa bëgg a war, ñii naan ko toogal rek nga déglu leen, ndax Sooda moom lu mën a xew du la war. Waaye nag bi yëf yi jàllee 2 weer yu tegal une semaine, maanaam 2 weer yu tegal 7 fan, Mu toog rek ci téléphone yi, daldi gis ne Sooda dañ koo may borom kër. Doomu nijaayam bi di Ibrahima. Bi mu ko gisee en tant que góor, dafa tiit, yaram bi tàng jir, muy lox ba dafa daanu daldi xëm ndax yaakaar ju tas ak déception. Ndeysaan ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Noonu la Sëriñ amee yaakaar ju tas ba dafa daldi daanu mel ni ku xëm, tàqali ko sagoom, yaram ba sedd guyyu, mu daldi nelaw fa mu toog. Ba mu jotee xabaaru Sooda takk nañu ko, àdduna mel ni luy bëgg a tukki. Ba yaayam moo ko fa fekk, daldi koy gis ci benn melokaan bu yéemee ak ni mu tëddeek ni mu yoree téléphone am. Yaay ja daldi ne ko: "Sëriñ, Sëriñ!" Woo ko ay yoon ba Sëriñ daldi jug. Yaay ja yëkkati ko, daldi wut ndox tàpp tàppal ko, wis ko ndox ba noppi, raay ko ci kanam gi, mu daldi jug toog. Mu ne ko: "Yow, lan moo xew ak état bi nga nekk nii? Lan moo ko waral?" Sëriñ nag lëng yaay ji, tàmbali di jooy, jooyu méttee méttee métti. Yaay ja tiit lool nag ndax xamut lan moo xew. Noona yaay ja nax ko ba mu noppi, mu laaj ko: "Lan moo xew? Gaawe ma fii mu ne kat, tiit naa lool ndax ci melokaan bii ma la fekkee." Sëriñ ba mu jooyee ba noppi, mu daldi ne ko yaayam: "Sama yaakaar tas na, Sooda wor na ma." Yaay ja daldi koy xool ne ko: "Kon yow sa nelaw gi nga doon nelaw, xaw ma dangaa xëm, xaw ma dangaa crise, xaw ma danga doon nelaw, ak jooyu métti yi ngay jooy, dara waralu ko lu dul Sooda. Déedéet kay xanaa." Noona Sëriñ ne ko: "Yaay, dangaa xamut lu xew moo tax ngay wax. Boo xamoon lu xew, li may wax dinga ko déglu bu baax a baax a baax." Yaay ji ne ko: "Gaawe ma, lan moo xew? Lan moo dal Sooda? Ak Sooda lan la def? Lu ngeen jote?" Sëriñ ne ko: "Yaay, Sooda takk nañ ko." Yaay ji ne ko: "Takk?" Mu ne ko: "Waaw." Yaay ji ne ko: "Kan moo la wax loolu?" Sëriñ daale woon yaayam téléphone am. Yaay ja gis affiche bi, Sooda ak Ibrahima ma nga xam ne mooy doomu nijaayam, ñu boole leen ci benn photo di wane ne sëy dox na seen diggante, maanaam may nañ ko ko mu nekk soxnaam. Noonu nag yaay ji daal di dëgg mu nag jaaxle, daal di ne: "Ah, lii de doy na waar, doy na waar lool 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 lool." Noonu yaay ji am lu ko naqari lool. Doom jaa nga sëgg, bët ya xonq cur, ay rongañam di génn. Yaay ja daal di ne ko: "Xaaral mu ñëw." Mais ba daal di dugg ci biir, daal di jël téléphone am, woote, woo soxna si nga xam ne moom mooy yaayu Sooda. Waaye téléphone ba day sone, kenn jëlu ko. Mu woote ba sonn, téléphone ba sonne, kenn jëlu ko. Mu daldi dëgg ba mu yàgg, mu ñëwaat ci néeg bi, fekk Sëriñ fi mu toog ak i jooyam. Meer ba daldi ne ko: "Sëriñ, noppil, góor du jooy ndax jigéen. Xam naa ne nag li ñu la def metti na lool, ndax dañoo tas sa yaakaar. Waaye nag jël naa sama téléphone, woo naa yaayu Sooda." Sëriñ ne ko: "Déedéet yaay, jarul woo." Mu ne ko: "Ahankay, woo naa ko mu sone ba dagg, jëluma." Mu ne ko: "Du la jël, man su ma paree dinaa woo Sooda." Yaay ji ne ko: "Woowal Sooda kon ba nga am ci firnde ju leer. Su boobaa nag bu ko wax dara, bàyyee ko ak Yàlla, ndax ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ waaye du yow." Noona Sëriñ am lu ko naqari lool, yaakaaram yépp tas, àdduna mel ni luy tukki. Gume bu metti la doon dund, maanaam déception amoureuse, yaakaar ju tas ci soxna soo doon labat bëgg ko, Ci xale ba mag ngay ànd ak moom, bis bu set ngay rêvé mu nekk sa soxna, nga def ci sa doole ak sa alal ak sa yaakaar yépp, mu xëy woor la dem sëy ak keneen, ci koo xam ne waxante ngeen ba dara desul lu dul nga takk ko, ñu annulé date bi, ndekete lépp ay wor kese la. Sëriñ doon dund guddi yoo xam ne du ko nettali kenn, dem ba liggéeyam sax di bëgg a yàqu ndax naqar ak mer gi muy mer. Foo ko fekk muy fuñu fuñi, nangoolu la toog ci biir nit ñi, day beru, day wéet, day am lu ko naqari lool. Waaye fexe na ba jot téléphone Sooda. Sooda daal di wax ak moom tuuti. Sëriñ laaj ko ndax diw mi la takk dëgg la du dëgg. Sooda naan ko waaw, xam nga nangam, commencé lay rek. Sëriñ daal di coupé, bàyyil ko benn bataaxal nag, wax ko ci lépp lu ko naqari, xamal ko ne ko bàyyee naa la ak Yàlla, yow ak say mbokk, ci tas gi ngeen tas sama yaakaar, bàyyee naa leen ak Yàlla. Noonu sëriñ am lu ko naqari lool, ndeysaan. Waaye bi ñu demee ay fan, ay sëram daal di seetlu ne sëriñ kat nekkatut à l'aise, liggéeyam demeetul noonu, ndax naqar gi daf koo jàpp ba léegi. Noonu ay magam yu jigéen, kay sëy ak kane ci kër ga, ak yaay ji nga seen yaay ji nga xam ne moo leen jur, dajale leen toog, sëriñ toog mi nga xam ne benn bu góor la ci yaayam, ñu daal di waxtaan. Mag ya nag daal di wax seen yaay ne ko ñun sëriñ lañu am muy sunu càmmiñ, ñu bokk ak moom ndey ak baay, waaye dañoo gis ci moom jikko bu ñu neexul, ndax jigéen képp moo tax muy jooy jooy métti ba mu nar a yàq àddunaam, te jigéen ñaa ngi fi bari na xas duñu jeex. Kon nag dañoo bëgg mu fàtte Sooda ak waa këram ci jëf ju ñaaw jiñ ko jëf tas yaakaaram. Li ci des ñu teg ko ci loxo Yàlla. Xam nañ ne Yàlla moo ëpp ñëpp doole, te itam mën naa fayal doomu aadama. Noonu nag ay jigéenam bi ñu waxeek moom daldi ko yedd, delloosi ko, fàttali ko, conseil ko ba xelam dal. Yaay ja nag daldi ne yéen de li ngeen def rafet na lool, ndax nit lii la mënal mbokkam, bu nekkee ci jafe-jafe nga taxaw ko. Sëriñ de yaakaar naa li ngeen ko wax dina ko dégg. Ndéem yéen ñi jigéen yéen a mën a am dëgër gi, mbasa moom mi góor. Am na loo xam ne jigéen jaru ko. Fi àdduna koo fi bàyyi lëngoo neex na, waaye koo fi bàyyi mu dem ak i mbaggam. Sëriñ, dégg nga li say jigéen wax, fàtteel Sooda moom ak waa këram. Kii boo ko takkoon sax du doon jabar, ndax ñoom ay warkat lañ, ndax warkat boo ko takkee andi ko sa kër dafay yàgg, waaye dina la war. Kon Yàlla moo la bëgg, moo tax mu teel laa wan. Kantaa nag liñ lekk ci yow alal ak nax giñ la nax ak wor giñ la war, bàyyi leen ko ak Yàlla. Yàlla dina àtte bu gaaw a gaaw a gaaw. Noonu nag sëriñ daal di yëkkati kàddu ne leen dégg naa li ngeen wax, dëgg la, metti woon na lool nag, waaye bis ni ki tey dinaa jëfandikoo seen wax ji, maanaam lépp lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi, dinaa tourner page bi, fàtte ki nga xam ne mooy Sooda complètement, na seen xel dal. Noonu nag lañu wéyalee seen nekkin. Sooda nekk ci kër ga ginnaaw bu ñu ko takkee, xelam nag mu génne ko complètement ci ki nga xam ne mooy sëriñ. Léegi nag ma nga ca wetu yaayam, yaayam di ko cautionné ak di ko gunge waxtu wu nekk, maanaam daal yaayam accaparé ko, di ko diriger li muy def ak li muy bàyyi. Sooda nag di déggante ak Ibrahima, ñoom ñaar ñuy doxal seenub sëy, di waxtaan waxtu wu nekk. Noonu nag ca njëlbeen ga neexoon na lool, ndax ñoo ngi waxtaan. Ibrahima doon na góorgóorlu di ko yónnee xaalis. Sooda itam di déggante ak gorom bi nga xam ne mooy Musaa, di nijaayam, maanaam di magu yaayam. Musaa moomu nag waxtu nekk muy waxtaan ak ñoom, di am contentement ci lool ci li ñu jël doomam Ibrahima may ko ab jarbaatam.
Bi nga xam ne doomu jigéenam bi nga xam ne mooy Sooda. Waaye Ibrahima moomu nga xam ne moom moo nekk Amérique, dafa amoon jafe-jafe kayit moom ak baayam. Maanaam baayam ba Ibrahima di lu ndaw la ko fa yóbbu woon, tombeek seen yaay génn àdduna, maanaam tombeek yaay Ibrahima génn àdduna. Paa bi nag Ibrahima la am ci doom, moom la yóbbu Amérique mu nekk ci moom. Waaye paa bi dafa am jafe-jafe kayit ba mu fa demee, ndax yoon bi mu jaaroon ba muy ñëw moo indi ay jafe-jafe ci nekkinam foofu. Waaye nag paa bi bëgg gi mu bëgg Ibrahima tax na mu bàyyee ko ak sagoom. Ibrahima am comportement wu américain yi, maanaam wolofam sax leerul. Beneen bi mooy waxtu wu nekk day dem ci baar yi ak boîte yi, foo ko fekk moo ngi takk écouteur di déglu musique. Bokk itam ci benn gang bu dangereux lool, di dund affaire gangster. Donte ne nag xam na wolof tuuti, te it baay ji doon na ko wax ne ko dama la bëgg a may jabar sa doomu ki nga xam ne mooy sa bàjjan. Waaye dafa bañoon, waaye finalement mujj na nangu ndax pression ak coono bu metti bi ko baayam doon teg. Waaye nag bi mu gisee doomu bàjjanam boobu di Sooda, mu nekk jigéen bu rafet, Ibrahima gën cee sawar. Waaye Ibrahima doon na wax baayam ne ko sëy bi amul sens, ndax xam nga ne ñun amaguñu kayit pour mën a génn réew mi, rawatina di mën a indi kenn. Waaye baay bi ne ko loolu yépp amul solo, yow fexeel ba sëy bi am rek. Ndax boo seetaanee am na beneen góor bu ne ca dëkk ba boo xam ne ab jàmburub Yàlla la bu ne ca àll ba, moom mooy ñëw takk sa doomu bàjjan bi te sa jabaru yoonu Yàlla la. Comme doomu aadama dafa xaw fiir, loolu moo tax Ibrahima mujj nangu li ko baayam proposé. Waaye Ibrahima buggul woon, ndax xam na ne moom ñëwagul Sénégal, te bu takkee jabar da koy sonal ndax mënu koo andi foofu, te dafa yor jikko yi américain, maanaam dafa direct. Waaye bi ko baayam naxee ci loolu, mu daal di gëm li ko baayam wax, tax mu nangu sëy bi. Sëy bi di dem nag ayu bés, ay weer, ba mat at ak lu topp. Ki nga xam ne nag mooy sëriñ moom tourné na la page ba Yàlla dogal yaayam wutal ko benn xale bu jigéen boo xam ne doomu xaritam la. Xale bi baax lool, yaru lool. Sëriñ def ak moom ay weer rek daal di koy bëgg, daal di koy takk. Bi mu ko takkee nag yëf yi doxoon na, mu daal di am contentement lool ndax xale bi rafet na te itam jigéen ju baax la te sëykat la, mu yem ci ay loxoom. Waaye ki nga xam ne moom mooy Sooda, bi mu yëgee xabaar boobu xaw na fiir, xaw na mer, ndax sëriñ rek la bëggoon. Waaye comme am na jëkkër, mu daal di wax ne man daal comme am naa boroom kër te ki ma takk moom ma nga bitim réew, ma nga Amérique, kon amul lenn lu may ñeewee kenn, te nee na daf may yóbbu Amérique, kon naa fexe accéléré bu ma indi moom foofu, ndax su ma toogee fii moom sëriñ fi lay nekk di defanteeg man, ndax day fexe di photo jabar ji ak di vidéo ak moom, léeg-léeg mu romb romb lu ci koñ bi mel ni ku may ñaawal, te loolu bëgguma ko, te man gisuma sama jëkkër. Moo tax nag naa fexe sama jëkkër yëbbu ma, ma dem toog ci wetam. Sooda nag waxtaan ceeg yaay ji, yaay ji dem waxtaan ceeg càmmeñ bi, waaye toujours paa bi moom da leen di gëmloo ne leen du yàgg dinaa ñëw, dinaa ñëw, dinaa ñëw gi nag dem ba tàmbalee soof meer bi nga xam ne moom mooy yaayu Sooda. Meer bi nag tàmbalee am déception, ndax dafa yaakaaroon ne càmmeñam bi dina ñëw Sénégal, ndax loolu la ko waxoon, te bu ñëwee dina jëbbuwaale xale bu jigéen bii di Sooda mu dem ca jëkkëram Amérique. Meer bi loolu la bëggoon, waaye yaakaaram tàmbalee tas. Noonu ñuy doxal bis ya di dem ba mu mat at ak genn wàll, ki nga xam ne moom mooy sëriñ, jabaram ji daldi am doom. Waaye sëriñ ngénte ko ngénte lu rëy, fu waaye toll yaa ngi dégg coowal ngénte li ak sañse bi nga xam ne soxna si sañse na ko. Sooda di gis lépp mu koy naqari. Koñ ba nag tàmbalee ruumandaat Sooda, lan moo tax jëkkër ji ñëwul, lan moo tax demul ci jëkkëram. Sooda daal dafa bàyyi loxoom.
Li xale bu jigéen bi am moom la Sooda waroon na am, waaye dafa war sëriñ. Wax ja nag dem ba tàmbalee dugg seen biir kër, tàmbalee perturber mère bi ak ki nga xam ne moom mooy Sooda. Mère bi nag di yaay Sooda teg pression càmmiñam bi nag di xuloog moom ngir sëy bi su fekkee mënta continuer ñu tas ko. Noonu nag càmmeñ ba daldi na ko loolu des na ci yow, ba la neexee ñu tas sëy bi. Mu wax ak doomam, waaye doom ji lànk ne moom du fase Sooda, ndax moom xamul takk jabar di ko fase. Waaye nag Sooda nekk ci jaaxle lool, xalaat yu metti, lekkatul naanatul ba tàmbalee jeex. Ndeysaan, guddi gi day tëdd ba mu yàgg muy jooy. Noonu nag tàmbalee réccu li doxoon digganteem ak sëriñ. Waaye yaay ji moom dafa nekk ci wetam, may ko fu mu nooyee, fu mu toll naan ko sëriñ moom fàtte ko. Mu ne ko yaay nag sëriñ laa bëgg, moom nga waroon a bàyyil, waaye lii nga ma dugal kenn xamul lan la. Tamay nag di jéem a fippu. Waaye ci ayu bés yooyu ndogal bu rëy daal di xew. Ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu di Ibrahima am ay gang bu mu amel jafe-jafe ci wàllu dorog. Noona lañu daal di ñëwee, daal di tiire ba daal di koy jam mu faatu. Xabaaru faatu Ibrahima nag siiw lool. Néewam faatoo ca Amérique, nga xam ne néew bi sax mën nañu koo andi Afrique ngir denc ko fi, ndax papa ji jafe-jafe yi lu ko andi la am. Ba mujjantel gi daayira ba nga xam ne ca la bokkoon, waa daayira ba ñoo cotisé ba indi néew bi Sénégal, ñu jébbal ko boroomam ci seen dëkk ba. Ndeysaan, noonu nag xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy Sooda daldi am yaakaar ju tas lool, tenji ci xale bu ndaw. Noonu nag àddunaam kenn xamatul lu muy niru. Yaay ja nag réccu lool, amul kenn ku mu waxal, ndax nag li mu def sëriñ bari na ñu bari ci ay mbokkam ñu naqari woon, ñu bari ànduñu woon ak moom ci loolu. Tax na nag Sooda bi muy muuru dafa mere woon yaayam, ndax jàpp ne li ko dal yépp yaayam moo ko teg. Liggéey bi ko yaayam liggéeyoon toj na ba xelam ak xolam yépp nekkaat ci sëriñ. Waaye ragal na, ndax gis na ni sëriñ kat takk na soxna ba am ak moom doom, te gëj naa gis sëriñ, ay weer a ngi ni gisu ko, ndax bokkatuñu programme ñoom ñaar, te famille itam dañoo bawante. Léegi nag Sooda daal di dogu ne moom bis ba muuroo ba summee ko dina dem seeti sëriñ. Noonu nag mu daal di fippu, tàgguwul yaayam. Bi mu muuree ko daal di dem kër sëriñ ak i jooyam ngir seeti ko. Ba mu demee seen kër, yaayam rek la fa fekk. Mu laaj mère bi ana sëriñ. Mère bi ne ko kii kan la, Sooda? Mu ne ko waaw, man la Sooda. Mu ne ko yow looy def sama kër? Mu ne ko mère, maa ngi jéggalu, dara andi mu fi, sëriñ rek laa doon seet. Mère bi ne ko ah, yow fan nga nekkoon? Mu ne ko man maa ngi ci dëkk bi. Mu ne ko sëriñ tukki na, léegi moo ngi Espagne moom ak jabaram. Mu ne ko Espagne? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, sëriñ bi foog na fii la nekkoon di liggéey. Mu ne ko dafa liggéey ba am xaalisam, wut visa wam ak yéppam, daal di dem foofu immigré ngir liggéey. Moo ngi liggéey, yor liggéeyam bu baax, yor kayitam, di dem di ñëw nu mu ko neexee moom ak jabaram. D'ailleurs sax jabar ji amaat na doom. Noonu nag Sooda daal di am déception lool. Ba muy génn ca kër ga, gis na mère baa ngi koy xool di muuñ mel ni kuy ree. Yaakaaram tas, àdduna sàppi ko lool ndeysaan. Loolu nag def ko dépression, maanaam mu mel ni ko am jafe-jafe xel. Daal di ñëw ci kër gi nag di tëju, du wax ak kenn, am naqar lool ndeysaan. Amul numéro bu mu wooyee sëriñ, mënta dégg sëriñ, xamul nouvelle, benn nouvelle ci sëriñ. Sëriñ itam fàtte na ko ba moo ngi dund dundam. Xale bu jigéen boobu di Sooda daal di jël big ak fooy bind li nga xam ne moo ko naqari ci àddunaam te yaayam teg ko ko, histoire am digganteem ak sëriñ, ak fi mu jaaroon ak moom, ak fi ñu mujjee ñoom ñaar, ak li nga xam ne moom la dund lépp ci naqaram. Daal di wax ne nag li ko dal lépp yaayam moo ko teg te du ko ko baal ba ilaa yawmi diin. Daal di jël message boobu adressé ko ak yaayam. Daal di wax itam baayam taxawaay bi mu ci taxaw mooy seetaan, te kilifa da ngay jël responsabilité sa biir kër. Lépp lu ko naqari mu wax ko ba noppi, daal di baalu àq sëriñ mi nga xam ne moom tasoon na yaakaaram. Xamal ko nag ne ko na nga xam ne yow laa mus a bëgg, Bi ma lay wan ginnaaw di sëy ak sama doomu nijaay bi nga xam ne moo gaañu, ànduma woon ak sama sago. Lan li nettali lépp, ndeysaan, bind ko, def ci turam, lem ko, def ko ci enveloppe, ñëw ci benn xaritam bu ko jegee, daal di koy jox, ne ko enveloppe bi de ab benn lettre moo ci nekk boo xam ne man maa ko moom, mais lettre bi nag dama la cee jox ndigal ndax histoire moo ci nekk pour nga publier ko, te boo ko publier na nga ko photocopier jox ko diw ak diw ak diw. Sama yaay na nga fexe ba mu jot ci, te it na nga ko publier ci page bi nga xam ne mooy page sàngam bi ñu bokkoon, mooy groupe bi ñu ubbi woon, def ko ab page di ci waxtaan ak yooyu, te suñ école daan fay, suñ waa école daan fa dajee, na nga ca publier pa lii nga xam ne moom mooy lettre bi. Mu ne ko: "Ah, léegi loolu mënu ma koo def tey." Mu ne ko: "Déedéet, bàyyil ba talaata. Tey la dimanche." Mu ne ko: "Bàyyil ba talaata." Mu ne ko: "Baax na." Xarit bi ne ko: "Baax na, amul problème. Yow jaaxal nga ma, yow affaire yi rek moo la neex." Noonu Soda daal di ree, daal di dem. Waaye dimanche boobu altine ci guddi, Soda daal di xaru, maanaam daal di pendre boppam, daal di faatu. Ba ñu xëyee ca talaata ja lañu ñëw néegam, fekk ko mu faatu. Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme, lu doy waar lool. Lii nekk mujjug Soda ak Sëriñ ak Ibrahima. Lii nekk histoire la trahison, maanaam wor. Wolof yi nee nañ ku wor ren bu déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ waaye du yow. Li ci des nag, dañu leen bàyyi ngeen commentaire ko seen bopp. Ki doon def histoire bi di Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu chaîne production. Di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bii di Wolof Production, di sunu partenaire officiel. Macha Allah, histoire yu am solo dinañu fa ñëw. Fi leen yemale histoire bi, ñu jox leen dig dajee beneen histoire lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.